Saddi lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraay barki borom Tuubaa. Ñi ngi siyaar mbokku jullit ñëpp, di siyaar mbokku taalibi yëpp, di del suñu nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, du ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan ay ndigalam gën noo ñor te gën noo yomb. Noonu lañu siyaar bu baax Sëriñ Modou Mbend Fall, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu lañu siyaar bu baax suñu këru kilifa diine yëpp, dem ba Tiwaawan, dem ba Njaasaan, dem ba Laayeen, Cenaba, ñëpp ñu leen di siyaara. Ñi nga xamante ne suñu borom dogal na ñu teel ñu diina ji, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi waat nii jotaay bi si émission Ila Touba si seen télévision bu mag bii di Cap TV. Ñu ngi leen di siyaara bu baax yéen ñi ànd ak ñun émission bi chaque jour, émission Ila Touba. Tey nag ñu ñëwaat si émission bi ngir waxtaane waat màggal gi ak safar gi. Tey ñu bëgg koo tënk nag si wàccaayu Sëriñ Touba bi mu jógee di dem si tukki bi ak lamu làmboo lépp ak li ko si suñu borom jox ak li mu diggaale woon ak yonent bi, ndax Sëriñ Touba nee na woon lil Moustapha nawetu maa yu jaddidu sunna toolu xaraawu ay ni Ahmadu. Kon bu ñëwaatee man ko leeral, ñu ànd ak tey Sëriñ Baye Sall Diop di jànkatu xasida, Sëñ Mbàkke nekk suñ càmmoñ di sikarkat tuddkatu yàlla. Kon Sëriñ Saliou, ñu ngi lay siyaara ba autorail nag bu jubee gaar day corne. Bisimilah.
Yaa rabbana innal wara tadarraw
Ndeysaan.
Li awliyaika ma'an liyasfaw. Yaa rabbana innal wara tadarraw
Ndeysaan.
Li awliyaika ma'an liyasfaw. Ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana. Ilayka ya rabbal wara ya rabbana Ya rabbana ya rabbana fakun lana.
Ndeysaan.
Waj'alna lutfan wa amnan ya ahad.
Ndeysaan.
Ya man ta'ala lam yakun kufanad.
Ndeysaan.
Akramani al-akramu bil kitabi.
Ndeysaan.
Bila muadatin wala itabi. Laxannani tafsira wa ta'wila.
Ndeysaan.
Mughnin laday khallada tanwila. Qiraatul qur'anu lil jinaani li junnatun taaba bi ajjanaani.
Ndeysaan.
Rafa'ani alqur'anu raf'an xafada. Man saa'a taqaddumin fan xafada. Atani ya sikrana ki maman jaal.
Ndeysaan.
Umri akbari daaw fan jaal. Iza xaraqtu aw katabtu al wala. Iblisu fawran ma man taxawala. Najani al munzilu bil qur'ani. Ata dawtu mawrida zamani. Ñoo ngi jégalu bu baax.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Aliou Lo. Ñoo ngi siyaare mboolem waa télé bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Cap TV.
Cap TV ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare Seydina Aliou Lo mi nga xamante ne nii moo nu fi dalal.
Ndeysaan.
Ak jëwriñ ju baax ji ñu bokkal plateau bi, sëñ Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ak ñi nekk ci réalisation bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di la ñaanal tawféex.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Gaye si njàng mu am solo moom, si ubbi gu am solo ku dégg xam ne jàngkat macha Allah. Di siyaare war baax suñ caméraman Diop mi nga xamante ni saa su ne day ànd ak ñun émission bi, saa bu ñëwee mu dagg yitte yëpp nekk ak ñun bu baax. Sëñ Mouhamadou Lamine ñu ngi koy siyaare bu baax, ñu ngi jàkkaarloo ak ñun. Sëñ Mbacke, ñu ngi lay siyaare bu baax, ndax ku ne Serigne Touba ne maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ñaari jëmu kenn lan. Kon nag xasida ak tur yàlla, tur yàlla ak xasida. Sëñ Mbacke, ñu ngi lay bisimilah.
La ilaha illa la ya mag la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Allahu la ilaha illallah. Ila la ya mag la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Keroog La Muhammadu Rasulullah. Gis kuréel goy war na xal abadan muy lakk seeni butit nuy yuux Yàlla. Mu laaj ko Jibril mu naan ko ñi ñooy gaaya yi lekk riba ak di fab alalu jirim tey tooñ abada, te kenn mënul dëkkee lekk riba ba noppi bëgg a jubóog raba.
Ndeysaan.
Ngir boo bëggee jubóog raba, jubóog raba, lum la joxul nanga ko fa ba. Dëgg du maasu doole xanaa ca ña xamul, te ko taxoog Yàlla ku la gasal malaaka suul. Ba de yàgg nay nax boromam di ko diglu mu ko dul jox, jëmu jeetal xel naan ko loo nanguwul duma ca dox. Waaye Xaadim Rasul sunu xol yaa ci fees ba dara àdduna mënatu cee jooxu.
Ndeysaan.
Suñu ruu yaa ngi mel ni bees, suñu dënn yaa ngi nii di yuuxu la ilaha illallah ndax sikru laay. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyuwaat mbokk taal bi yëpp waaye.
Ndeysaan.
Di ziaraat ñëpp. Di ziar bu baax a baax a baax Cheikh Alioune Lo mi nga xamante ni.
Ndeysaan.
Maanaam moo waral émission bi. Noonu la ñuy màggalee nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ci ëtt bi di bàyyi xel émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax Cap TV moom lu ñu war a bàyyi xel la ñun mbokk taal bi yëpp.
Ndeysaan.
Muy kullu sikarkat ak kullu jànkatu xasida. Ngir ni moom dafay nekk rek ngir dooleel waaru sëriñ bi ak doxal waaru sëriñ bi. Kon ñun ñëpp ko war a bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu nag bu baax a baax suñu mbokk taal bi yëpp rek. Mbokk taal bi jàng xasida yi ak mbokk taal bi tuddkatu Yàlla yi, bàyyiwuñ kenn. Ziaraat bu baax nag Cheikh Alioune Lo bu baax a baax a baax, ndax lii yëpp moom la woon na Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi tub bu baax di jégalu.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke si sikar su am solo boobu, ku la dégg xam ne macha Allah. Kon ni ñu ko waxee woon sànq rek, seen émission Ila Touba ñëwaat tey di waxtaanee waat màggal gi ak Serigne Touba ak li waral màggal gi, ndax Serigne Touba dañ ne woon lil Moustapha nawetu maa yu jaddidu sunnatul xaraawa inni ahmadu. Kon lu waay wax rek maanaam firnde bay woon ne wax jee war naa mën a génn. Moo tax Serigne Touba bi mu ne damaa fas yéene yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme wax na ko nag war naa jëf jëf ju tax ñu ne ah Serigne Touba li mu waxoon def na ko. Moo tax mu teg ne xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Mu ne génn naa si bisub gaawu 18 si weeru safar. Ñu ne ko lu tax Sëñ Tuubaa? Mu ne ngir liggéeyal ki ñu tànn muy al muxtaar mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax ba mu ne damaa fas yéene yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme fas yéene na koo yeesal, kon naka la ko yeesalee? Moo tax mu ne génn naa ngir la ma waxoon dama yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu jëf lu mel ne la mu waxoon. Kon moo tax mu génn ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral bisub safar 18 ci weeru safar, te mu génn sa bisub gaaw ngir liggéeyali ki nga xamante ni si mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Serigne Touba amul kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaarul kenn ku dul moom. Moo tax mu gàddu la mu gàddu ngir liggéeyal ko, ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ne liggéey ba metti na lool, tar na lool, waaye lépp rek mu yenu ko ngir lislaam, ngir lam waxante woon ak Yonent bi ngir yeesal ko, mu nekk ca di ko doxal. Kon tey dañuy duggaat foofu. Moo tax mu teg ca ne sababatu moo tax mu il faut mu waxaat nag lu waral génn ga, lu waral mu ne day liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne sabab ba mooy sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi doomi. Mu ne sabab ba mooy génn gi ma génn ngir liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu tax. Ñu ne ko lu tax mooy mu ne Yàlla daf maa nam ma darajaal, moo tax mu teg ma natt bi ma teg, moo tax ma génn ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax daf maa nam ma darajaal. Moo tax ku Yàlla nëtt fay Sëñ Mbàkke du la liggéeyloo, ku Yàlla nëtt fay du la liggéeyloo. Moo tax mu ne sabab ba la waral Yàlla suñu borom teg ma loola, man tamit ma jaayante liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sabab ba mooy Yàlla daf ma nam ma darajaal. Kon bu ko defee bu ñu ñëwaatee mën a gën koo yaatal ngir wax daraja yee ko suñu borom nam ma darajaal digganteem ak Yonent bi Ak digganteem ak liggéey bi mu jaayante ngir yeesal ko lislaam. Kon sëñ Baye Sall, dañuy ñëwaat ba léegi ci màggal gi ak mbégte màggal gi, ndax màggal dañ ne bég tey bégle, waaye nag ku nekk la nga am nag ngay joxe. Yéen ku leen gis xam ne lu dul xasida yi, ndax jàng xasida yi nag du jànguñu kese yam si nag. Dañuy jàng xasida, dañuy bernde, dañuy joxe seen addiya di ko joxe saa su ne.
Dëgg la.
Kon nag ñu bëgg a déggaat xasida yi nag mu neex, ñu waajale ko màggal gi ak safar gi. Bisimilah.
Déglul ma wax la la waral màggal ga.
Ndeysaan.
Nga xam ni Seex Bamba yel demam ga.
Ndeysaan.
Déglul ma wax la la waral màggal ga. Nga xam ni Seex Bamba yel demam ga. Taarix ba ma jëy sesin mooy yat ma. Moo di lalab Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima.
Ndeysaan.
Fi dari defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal tabaski. Ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke.
Ndeysaan.
Li xidmatil xadimi lil ma doomi. Fil bari faru leen ilaa taxsiimi la daa wesar ca mbootu yoonu géej ga.
Ndeysaan.
Lay bëgg a wax ñu xam ni Bambay géej ga. Boo ko xamul yëral jazaawu sakoor. Jawaabu Abdullahi loolu moo wóor. Nee na dogoon ak dem gi wolof nasaraanu. Te kon billaahi ñëppay dem niiraanu. Nee na dogoon ak dem gi wolof nasaraanu.
Ndeysaan.
Te kon billaahi ñëppay dem niiraanu ngir boobee doomi soxna yaa ngi kaanu.
Ndeysaan.
Di tagg seefi wuri faf nasaraanu. Ñi jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi. Ñi defi xaadi ñi daan dag naar yi. Yi doomi soxna dal di sampi daara.
Ndeysaan.
Te dongo ñaak jigéen ñi mel ni saara.
Ndeysaan.
Siré mu ànd ak saara yendu caawo. Ndaw jaxasoo Bamba rafetuk caawo. Sëriñ si ànd ak wuuri faf di daani. Ña lay tux di foon ña lay doxaani. Ña lay di waññulu ña lay bandaani. Ña lay tariyaaxi ña lay waañaani. Góor ñaak jigéen ña jaxasoo di caaxaan.
Ndeysaan.
Lamb ya gor sabare yëpp jaaxaan. Kenn amatul xas li waj illaahi. Kaa gi fóore faf di jaani laay. Lislaam di jooy yëqit ba génn gàddaay. Jëm sowu jant fépp mel ni lambaay. Seex Bamba daal di ñaan. Seex Bamba daal di ñaan ci barke jiili. Ne Yàlla maay saafiu kullu jiili. Maay xaadimum rasul fii soo daani. Maay ramu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daal di siña jox yonen ba. Mu siña gaaña daal di jiital Bamba. Lisaan waal daal di wëqanteeg Bamba. Ca saaru Yuusufa mu teeñu yan ba. Bamba ni may na ma dalub lislaamu. Sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu.
Ndeysaan.
Yàlla ne astaxlisu teg li nafsi. Maa gën a yey ci Bamba doona ab si. Keroog la Bamba ñaan bur Yàlla yoonu géej ga. Ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga. Ngir boobee wur yanke xëccoog sëriñ si. Kàngam yak tubaab yi naa ko merci. Aduna ak alaaxira far di ko géroo.
Ndeysaan.
Ku ne ne maa koy jël tanaa sama goro. Ba xaadimam Jaxate naan ko irkan. Jàngal te jël buntu wuur yi cey kon.
Ndeysaan.
Seex Bamba naan ko xasbiyal illaahi. Dëhran wala ilaha illallah man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Maa indakum yan fa du jàng naa ko. Billaahi man alal du tax ma jeng. Jàngal ma saaru woot ne kon doo jeng. Billaahi taalaahi xanaa yow xalamoo.
Ndeysaan.
Laa tarkanu ila lazina zalamu. Xaalool yar kan mooy jawaabu xaadi. Bamba ko tontu woon wanta xaadi. Keroog la Bamba giñ banaan billaahi. Tey fase naa àdduna jublu laay.
Ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Ñu ngi jéglu baax.
Ndeysaan sëñ Baye Sall, macha allah, ku la dégg xam ne njàng mi am na solo lool. Ku dégg Baye Sall, maanaam njàng mi am na solo, ndax air bi air bu mu fent la wala airu mag na la wala dafa am ku muy roy?
Waa air bi moom Yàlla dogal na dañ ciy roy. Ndaxte ñu ngi ko déggee ci sëñ Maguette Samb.
Maguette Samb, ndeysaan.
Waaw, muy air waa kër sëñ Baara yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga xam ne air cosaan la.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dogal na nag sëñ Aatu Mbaw daanaka ci moom lan gën a nàmpantale air bi.
Ndeysaan.
Ndaxte Yàlla dogal na dañoo yóbbu fu bari fu muy jàngi.
Ndeysaan.
Mu ñuy woo ànd koog ñun. Ñu ko ciy jàppale ci xaside yi. Yàlla dogal tamit fu ñu dem muy tàmbalee air boobu.
Ak tamit sunu mag bu ñuy wax Alaaji Seex Taal, nga xam ne ñoo bokk gox bu ñu dëkk. Moom it sëñ Maguette Samb la daan roy. Nekkoon ci mën ko lool. Waaw, foofu daal lañ kiiwee air bi. Yàlla dogal ñu ci nab nabi nii rek.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla suñu borom dogal ñi ngay roy ñëpp, suñu borom dogal nga am si lu kawe sa si barke Seexul Xadiim, ndax moom bëgg-bëgg rek la, te ku la dégg xam ne bëgg-bëgg mi ngi fi.
Amiin, amiin, barke Sëñ
Kon nag yàlla na suñu borom kàttanal baax. Sëñ Mbacke, dañuy ñëwaat ba léegi si sikar gi. Bëgg nag maanaam Baay Faal yi yëngatu nag si turu Yàlla, waajale ko màggal gi, ndax am ñu ko dul Sëñ Tuubaa nag, am ñu ko dul Sëñ Tuubaa. Ni ma ko waxoon sànq rek, sikar itam daanaka diiru safar gi ak màggal gi yëpp dañuy bernde, togguy bernde, café yeeg yëpp Baay Faal yi di ko joxe, ànd ko nag boole ko tur Yàlla wi, ndax maam Cheikh Ibra Fall loolu la nekkee woon ci kër Sëñ Tuubaa, liggéey ak ñaq ak di ko joxe. Kon nag dañoo bëgg tur Yàlla wi gën a bér bu baax nag. Bisimilah Sëñ Mbàkke.
Ci géej ga la lambee Yàlla ba fekk muy géej.
Ndeysaan.
Mu tànk ca leer ya xëy bu ya naan boromam. Ca géej ga la lambee Yàlla ba fekk muy géej. Mu tànk ca leer ya xëy bu ya naan boromam. Ci Yàlla la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab Muhammadu Rasulullah. Bur Yàlla la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab Muhammadu Rasulullah. Man Ahmadu Bamba la Yàlla talal. Yu baax ya saalixiin ya la ma talal. Damay ko jeex ci Yàlla ak yonen ba. Tey dundal lislaam diine yonen ba. La mboolem yonent Yàlla yi yone. Ñaandandoo ñëw ma jiite wàlle wi. Te Yàlla mi def lu ko soob moo ma jiital. Man it sama Ahmadu mi la jiital. Alastu bi rabbikum ba ko Yàlla waxee. Ma toppoon ci yonent bi bi mu ne bale. Léegi na tey be jamono maa ko moom. Li fi tax mu ci tam man maa ko xam. Hasan sëtu yonent bi jàmbaar ja, moo di doomi Atir Fadal, Fadal jàmbaar ja. Te mbiri Mariama maami Moodu, daam sama ngërëm ma jox ko Moodu. Noonu laa jëlee mbirum Cheikh Ibra, sedd sa Ahmadu te ma ne fu ca dara. Yamu daan def mook Cheikh Ibrahima Fati. Moom la sët bee di def di doomi Faati. Lu nu naroon a jaarale ca Aminata. Moom Mariama tànn ko ngir dafa të. Moo tax mu jaare ci Bunu Affaan maam Cerno. Mi nu dénk jamono ci biir xarnu. Doli ko it ay matuwaay yu yéeme. Yu kenn mas la xam ne dama yéeme. Lu nu nara jox nit ci lu nduroo ak moom. Ci nduru rek la yam waaye du moom te du moom.
Ndeysaan.
Bamba nee na doomu aadama yi Yàlla ma leen may. Moo tax bu ma sañoon sawara dafay fay. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Ndeysaan, sëñ Mbacke am na solo lool. Bu ñu déggee sëñ Mbacke, ndax dafa am ku mu yoroo ci sikar wala dafa yor air boppam di ko doxal?
Waaw, ndeysaan jëriñ sëñ Mbacke moom jamono bi mën naa ne royut ci kenn ci sikar si. Waaw, maanaam moom maa ngi jéem daal ni ndam na bi ci samay mbiri bopp. War na Serigne Touba.
Sëñ Mbacke kañ la tàmbalee sikar?
Sëñ Mbacke nag depuis ba mu doone tout tànk laa tàmbali di tudd Yàlla ba tey. Ndax bi may gën a doon tout tànk maa ngi fàttaliku. Ndeysaan su ma doxoon ci mbedd sax ba jilanteeg nit, su ma tuddee Yàlla barki sëñ Touba da ngay geesu.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag dama defe ni Yàlla suñ borom moo ma ko jagleel ma ciy dox. Waaye nag laataa may dem bañ may xàmmee ci sikar wala may xam ci sikar. Ndeysaan tëdd naa gént sëñ Fallou mu ne ma: Sëñ Mbacke jugal, barki Serigne Touba yee ma ci lal ne ma jugal ñu dem.
Ñu ànd di dox di dox di dox ba mu yóbbu ma ci mbooloo boo xam mu ne ma duggal rek toppal sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Maa ngi gis ndeysaan góor Yàlla ñi ngi sol lu weex di tudd Yàlla, mais seen xarkan mi ngi weex tàll barki sëñ Touba ak leer.
Ndeysaan.
Ma dugg seen biir di dox, ñu dox lu sori, ma naan waa man fan lañ jëm. Ci laa gis benn canapé bu mag suñu kanam, sëñ bi dem ba foofu toog ne jox leen ko micro bi may sikar.
Ndeysaan.
Après ñu jël micro bi jox ma, ci laa sikar bismi ilaay Baay Galas.
Ndeysaan.
Waaw, ci laa tàmbalee defe naa di sikar ba tey barki sëñ Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Fallou kenn la ci man. Barki sëñ Touba, sëñ Fallou awma ku ma koy yemaleel. Du ma sikar ba bàyyi te sikaruma eeru sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Loolu moom saa borom mënuloo ma ko sax barki sëñ Touba.
Xam naa buñ ñëwaatee bu ko defee nga may ñu sëñ Fallou, ñu mën koo dégg ndax dana sedd suñ xol lool, ndax sëñ Fallou moom mooy sëñ Fallou. Xam naa ni li nga wax ci moom ku ko dégg am na lu raw lu mu lokk si sëñ Fallou, te xam naa mën na ko wax ndax ku ne am na fu mu jaar ak yow, ndax sëñ Fallou moom mooy Sénégal. Kon sëñ Baye Sall, comme ni nga ko waxee woon sax, day ñëwaat ba léegi si mbiru sëriñ bi, ndax buñ fàtte ne sëriñ Tuubaa ba xaraccu gi mu wax mooy daf ne génn naa. Sëñ Tuubaa waxul dañ maa génnee, daf ne xaraccu mooy génn naa. Kon sëñ Tuubaa kenn génnewu ko, maanaam moo am si coobe rek boppam ak jaayante gi mu jaayante woon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ma waxoon sànq ne daa bëgg a yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bam sabab bi li taxoon sabab bi génn gi, mu ne Yàlla daf ma na ma dara jaal ngir def ma ma nekk kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare ngir def ma ëllëg yowmal xiyaam may ràmm sama ñoñ wala ñoñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Sëñ Tuubaa ñoñom bu ko waxee mooy ñoñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax li tax mu ne damaa fas yéene yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon la muy jaayante digganteem ak boromam pour xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Ndax nee na irham jami'al wara yaa hadiyan radaa. Kon liggéey bi loolu moo ko waraloon. Ndax boo avancé ba dugg si asiiru da nga dégg man maa ngi dox ànd ak ñi nga xamante ni si mooy gaa yu baax yi. Mu ne maa ngi dox ànd ak gaa yi nga xamante ni dañoo baax ñoom ñëpp. Kon Sëñ Tuubaa dem nga, ndax kuy dem di ànd ak gaa yu baax yaakaar naa kenn yóbbu la, yaa yóbbu sa bopp dem nga, kon da nga am sa teey bakkan dem. Moo tax mu ne dem na ba si biir mu naan maanaam tubaab yi amoon nañu njort lu ñaaw wala ñu foog ne ñii dañoo jàpp ab prisonnier te demewul noonu. Ndax moom li tax mu ne man maa génnal sama bopp, te la tax mu génn wax na ko, te wax na sabab Yàlla, sabab ya tax mu génn. Loolu lu mu jaayanteem ak boromam la, ba boromam ne ko ah boo defee lii ak lii, lii nga bëgg lii moo la koy may. Ndax sëñ Baye Sall wax na ko sànq si olofal bi. Ndax sëñ Moussa Ka yaakaar naa nu ne waxee na ko sëñ Tuubaa si yoon wi. Ndax bu lu woon ak sëñ Tuubaa maanaam ñëpp dem jahannam. Kon demam gi mooy suñu ndimbal àdduna ak àllaaxira. Sëñ Baye Sall, buñ ñëwaatee ba léegi jàngu démb ak jàngu tey. Ndax da nga déglu nga jàng mag ñi. Déglu nga jàngu léegi ak xale yi. Ban différence la am?
Waaw, seen naa leen jàngu démb ak jàngu tey nag. Yàlla dogal na différence bi moom bari na. Ndax mag ña moom démb, seen njàng baatin da cee bari.
Ndeysaan.
Baatin bi da cee bari lool. Léegi nag njàng mi léegi donte am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi jàng. Waaye am na ñoo xamante ne daanaka folklore bi lan ëppal.
Ndeysaan.
Waaye njàngum démb moom maanaam mag ña Pastef bañ ci amoon. Ak maanaam yaqin gi ñuy am ci xaside gi. Daa wuteeg comme njàngum léegi.
Ndeysaan.
Waaye ñun moom Yàlla dogal Yàlla fa dogal na ñun moom daanaka. Mag ña lañ ëpp lu ñuy déglu sax.
Ndeysaan.
Waaw, mag ñi moom lañ ëpp lu ñuy déglu. Te moom daal ñoom daal seen njàng moom daa baatine. Ndax boo déggee seen air sax da nga naan li ñii seen air yi. Maanaam fan lañ ko xalaatee. Day xaw a yéemu sax. Kon nga xam ne loolu moom baatin da cee làmbu dëgg làmboo dëgg wuteeg léegi daanaka air yi moom gars yi fu ne leen koy jëlee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Bu ko xanaa nga barkeeluwaat tuuti si xasida yi wala nga ma ñu baaree Mamadou Lamine, bu ko defee bu noppee maanaam nga looy tàggoo ak looy yokkaat si émission bi Ila Touba ak Cap TV. Bisimilah, bu ko defee ñu taaxeerlu. Bisimilah si ila kii bi mëntul si li ngay def si baare Mamadou Lamine, boo ñuy mayaat si baare Mamadou Lamine.
Ah.
Waaw, bisimilah.
Borom tay fak bay la Seex magi daan xariloo sama ma seexal ñi fi raw baari saaxaaye baraay Mudu Lamin Ahmadu Lamin Baara Sëriñ Fallu Mbàkke sunu mbër baari saaxaaye. Yéen waa géeje, yéen waa jéere, Sëñ Muntaxa woote na baari saaxaaye.
Ndeysaan.
Dunu dugg luy xuus cim ndox, dunu dugg luy naaw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem baari saaxaaye. Li nu nara paas dem Makka, dugg otoray dem Tuuba, jox li ci des xalifa bi baari saaxaaye. Tuuba doy nanu, doy nanu, doyloo nanu ko, aji texe Tuuba lay dem baari saaxaaye.
Ndeysaan.
Moom la nu yaakaar fii, moom la nu yaakaar fee, moom la nu yaakaar abadan baari saaxaaye.
Ndeysaan.
Moonu dimbali, moonu dimbali, budul woon ak moom ñun fu nu jëm baari saaxaaye.
Ndeysaan.
Mu jégal bu baax Seydina Aliou Lo.
Looy tàggoo?
Mu mel ni noo ngi sant bu baax di gërëm. Noo ngi sant mboolem waa Cap TV.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. Tàmbalee ci sant we gërëm Seydina Aliou Lo mi nga xamante ne ni moo waral teewaay bi. Ak gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi.
Sëriñ Tafsir Ndiaye.
Sëñ Tafsir Ndiaye. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di leen ñaanal télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati.
Amiin amiin amiin.
Yàlla na ko yàlla yëkkati ba mboolem fu média mës a àgg yàlla na ko fawxa.
Amiin amiin.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Amiin.
Ci barke màggal gi.
Amiin amiin.
Mu mel ni ñoo ngi sant bu baax tey gërëm. Maa ngi sant samay waajur laa koy jiital nag.
Ndeysaan.
Samay waajur wu góor nga xamante ne ni daanaka njàngum xasida mi mën nañ ne dañ koo doonu. Ndax sunu waajur da daan yëkkati xasida. Ba yàlla dogal ñu nit ñu ñëw rek nekk ci.
Ndeysaan.
Kon sant beeg gërëm gi ci moom lañ koy jiitalee, moom mi ñu ci nàmpatal.
Macha Allah.
Ak sunu waajur wu jigéen wa ca kër ga, ñu ngi leen di siyaare baax a baax ak mboolem sama famille.
Ndeysaan.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, samay rakk, samay nijaay, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ak mboolem jànkatu xasaay di nga xam ne ñoom laa bokkal dëkk.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant sunu jëriñ ju baax ji sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke, macha
Macha Allah, sikar si am na solo. Ñoo ngi ñaan yàlla na sëriñ bi yëkkati bu baax a baax. Barke sëñ Touba, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga jégalu bu baax.
Jërëjëf sëñ Baye Sall si njàng mu am solo Bari Modou Lamine, ku ko dégg xam na ne Cap TV moom du fi gan, ndax sëñ Aïssa Bo Madiana ku ne xam na ni man na ne sax si ñi moom télé bi si lan bokk, rawatina Maguette Sam moom nga tudd nga xam ne boo yëkkatee xel yëpp dem guy mbind. Kon ñu ngi lay siyaara di la ñaan tawfiq. Sëñ Mbàkke, looy tàggoo si sikar ak tamit yan kàddu ngay soññewaat si màggal geek émission beeg Ila Touba ak safar gi?
Fallu nit du màggam seex nga bay sa sas wi ba mu jeex.
Ndeysaan, sëñ Fallu.
Galas yaa def sa mag yaab seex Fallu doo xawaare.
Ndeysaan.
Mbër ma mel ni jiwaay dootun kaam di gàcca. Sëñ Fallu sunu meb du nax saay, Fallu laay kalaamel.
Ndeysaan.
Way ku yàlla baaxal ne war na waajaam xel. Bu dee sa xol ke ñaanol mbaa nga doon kuréere.
Ndeysaan.
Ba muy toog si jal bi daa dajeeg bekkoor ba. Réew mi yëpp xiifoon war na rekk joori sëñ Fallu. Ñëpp naan ko Mbàkke ne man nga Bamba Mbàkke. Kon ñoo ngi ñaan nga tekki seen na jibi joori sëñ Fallu. Sëñ Fallu langu rafle dem na tey. Mottu desa dootule. Dellu si woon yaa sañ def fa say jaloore.
Ndeysaan.
Gas néegu ñaxi dem na no tabax yu foori ñëw naan. Léegi sax da dañuy njoñ ay ganaar di reere. Néegu ñaxi dem nan tabax yu foori ñëw nan. Léegi sax da dañuy njoñ ay ganaar di reere.
Ndeysaan.
Alhamdulillah nuy sant fi Seexi Bamba tey. Ngir ma taxaw jële woon fa Ndar ba no sañ ko tey. Rakkam ya moo di sebeta si ñun mooy daw ba tey.
Màggal ko moo di li war si ñun dëkkee di ko sant tey. Biro bee fa Ndar moo te góor ya fa jaar ba wey. Ko tëddal Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey. Soldaar saag waa tribunal yi keroog ñoom ñëpp a xëy. Kañu naan borom Ndar ñëw taxaw doon ku Yàlla jay. Ma nga merte naa leen merte ma di seen Yàlla te. Ku ni noo ma reye ku ne wee ma fay ko mu daa di xëy lislaam di jooy foofee ba xëy keroog doon waaja weye. Seex Bamba moo gàntaloon keroog yenu yen ba wëy. Bi mu dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey. Ku fi xam keneen ku fi ñëw te jaar fa Bamba jaar ba wëy. Ku ni mel amul feeñul sa ñi du ca gaaña wëy. Bi mu tàmbalee mag ñaa ngi ree naa li du wëy. Ku ko njortu woon daa réere mbir Tuuba ngi tey.
Ndeysaan.
Tuuba ngi tey ku ko réere woon mooy ngën gi lay. Ku ko sopp raw Seex Bamba kenn du ko sooro tey. Ña ko réere woon doon ko méngale ak lamaaya way. Nu leen jëlee te leen fa Ndar Bamba donga way. Bu ñu leen jëlee te leen fa Ndar Sëriñ Tuuba donga way. Ridali la yàllal xadeeme doon fi ku Yàlla maye. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba sa cër na ko Yàlla fay. Jërëjëfe Borom Tuuba sa cër na ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Jërëjëfe Sëriñ Tuuba sa cër na ko Yàlla fay. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que Sëriñ Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul.
Looy tàggoo ak ñan ngay nuyu ak soññe yi jëm si màggal gi?
Waaw, ñu ngi jégaluwaat bu wér a wér, di nuyuwaat suñu mbokk taalibe yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ku lu jànkoot xasida ak bépp tuddkatu Yàlla. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax suñu jëwriñ bi ñu àndal muy Mama Lamine, ndax ku baax la te it nekk na ki nga xamante ni mën naa ne lu baree bari def na ko si ñun ci sikar, ndax ba ñuy ñëw ci sikar bari na luñ manqué woon, te it moom ndeysaan bàyyiwul boobu ba tey.
Modou Lamine, ndeysaan, ku baax.
Tuddkatu Yàlla moo ñu ko dàq fuuf, barki Sëñ Tuubaa.
Da koo mën de.
Waaye fu mu ñu fekkee ñu war a tudd Yàlla, moom jaral na ko sax mu bañ koo def ngir suñu jëmm yi mu def ko, wóor na Sëñ Tuubaa.
Looloo ñàkk ñaan, ndeysaan.
Moo tax moom amuñu fayam. Noonu lañ koy defalee làmp faraag yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ni yëpp rek jàppale nañ ñu si waar wi.
Macha Allah.
Waaye Cheikh Aline Lo, yow it kenn amut sa fay, ndax saa su ne yaa ñuy tette si sikar si, yaa ñuy teg si yoon, yaa ñuy wax wanaat yoon wi ngir ñu am fu ñuy jaar.
Ndeysaan.
Noonu la ñuy ziyaare tam mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom nga bokkal émission bi yëpp rek. Di ñaan saa borom mu guddal seen fan, wéral seen cër. Di ñaan tamit Cap TV mu bokk si télé yi nga xamante ni télé yu mag yi lay doon. Di jaay Serigne Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi ziaraat nag bu baax a baax suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, muy Serigne Saliou.
Sëriñ Saliou.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan saa borom wéral cëram, wéral baatam, yokk xam-xamam ci jàngum xasida mi, di jaay Serigne Touba.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaanal képp koo xamante ni nii rek yaa ngi bëgg a am yéene jaayante ci màggal gi ak loo ci mën a bëgg a jaayante, Yàlla na la ko saa borom fulal ba nga am ci lu faw ko sa njort.
Amiin, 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 amiin,
Yàlla nañ jekku màggal gi, Yàlla nañ mën màggal gi, Yàlla na màggal gi jàppandi ci bépp boor, jaay Serigne Touba.
amiin, amiin. Jërëjëf sëñ Mbacke si kàddu yi am solo yooyu, si kër gu am solo gi, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ni nga ko waxee rek, Mouhamadou Lamine day kon nag ñu ngi ko ñaan suñu bon defal ko tawféex. Seen émission Ila Touba moo nekkaat nii, di siyaar bu baax sëñ Tafsir Ndiaye. Tey nag wéetal nañu bu baax a baax, waaye nag yitte yi moo bëri, ndax saa su ne buñ tollee fii télévision yëpp a koy soxla. Kon nag ñu nekkal ko fi di ko doxalal ba mu ñëw nekkaat ci. Kon ñu ngi siyaar bu baax sëñ Ousmane Mbacke Noreyni, di siyaar bu baax Cheikh Baye Fall Diouf, di siyaar bu baax Sëriñ Moustapha Mbacke Thiat, ñu ngi koy siyaar bu baax 222, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jéggalu bu baax si bisam bi dafa xatoo lool moo tax yegg si wuñ fa. Noonu lañ siyaar bu baax Sëriñ Mbacke, Sëriñ Fallou Mbacke Jumaada, ñu ngi koy siyaar bu baax. Sëriñ Aïssa Abo Madiana borom Touba Yëmbal, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di siyaar ñëpp, di waxaat murid dañ waajal màggal gi te fas yéene dem te fas yéene saa jëf suñ képp lay kattan, lépp lu ñu am ak lu ñu mën nañ ko ci def ngir sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa amuñu fayam. Di siyaaraat nag suñ kilifa diine yëpp, lu ñu ko waxee saa su ne rek, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mooy Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, ñëpp, ndax amuñ ñu dul ñoom. Na leen fonk bu baax te teg leen fu leen kenn tegul. Bu leen fonkee nag, ku moo doon danañu leen fonkle.
Ndax li nga am boo ko fonkul kenn du la ko fonkal. Kon nañ leen fonk bu baax te ñaanal leen ñu yàgg fi, ndax buñ fi yàggee mooy suñu njariñ. Kon suñu kilifa diine yépp nañ fi yàgg lool, ndax buñ fi yàggee diine ji gën a am doole, diine ji gën a dox, ndax am ñu dul lislaam nag, lislaam rek mooy ñor. Kon nag nañ leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér, te ñu dimbali leen, te lu leen di guddal fan ñu nekkee chaque jour. Li ñuy digal ñu nekk sa la ñuy tere ñu bàyyi ko, ndax li ñuy digal weesuwul li Yonent bi digle, li ñuy tere weesuwul li Yonent bi tere. Kon nag ñu leen ñaan ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon ñu ngi wàccee kàddu yi ba beneen yoon si beneen émission si Cap TV, si émission Ila Touba. Safoor yi nag ñu ngi leen di waxaat ñu def ndànk te wàññi paas yi te defal yërmaane te Yàlla tax, ndax ñëpp bëgg a dem. Nit day ànd ak njabootam gu bëri lool ngir bëgg a dem Touba te lam yor bëriwul, te kon xam ne dëkk bi xaw naa metti. Kon nag safoor yi na ngeen wàññi seen loxo te dimbali nit ñi ngeen ñu dem def ko ak jaamu Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisimilah. Suñu bàkki. Macha Allah.